Man dama cee am lu ma ci Yàlla defal tuuti. Kon loolu moo tax may baaxi nit ñi ci ñu bàyyi xel bàmmeel balaa nga cee ñëw, ndax lu mu yàgg-yàgg di nga ñëw, lu mu gaaw gaaw di nga dikk. Waaye nag ci loolu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Bàyyi ci xel nag mooy ni ngay doxee ci kaw suuf, sa jëflante ak yaa xam ci sa biiru famille, yaa xam si sa jëflante barab ba ngay liggéeyee, yaa xam sa jëflante ci àddina, nga bàyyi xel bàmmeel ak njeganaayam googu. Bàyyi xel bàmmeel ak njeganaayam googu. Bàyyi xel bàmmeel boobu ñu lay taf ci penku, ci sa penku. Bàyyi xel ci bàmmeel su soosu ñuy sotti ci sa ginnaaw ba mu naj la nga jëm ci sa penku. Bàyyil xel suuf sa lay war. Bàyyil xel ci suuf si ngay tëdd. Bàyyil xel ci bàmmeel. Gis nga ñun suñu bët yi gisul, waaye fi nga xamee ne dugal nañu nit ci biir bàmmeel bi, nga gis ñuy wàcce suuf si ndànk-ndànk, di wàcce suuf si ndànk-ndànk, di wàcce suuf si ndànk, di ko wàcce ba nga xam ni suul nañ ko, ñu di ko suul. Ñun nit di suul suñu morom nit, di suul suñu morom, suul ko, suul ko ba suuf si am benn épaisseur yi noonu, ñu suul ko ba di ko copp ba mu ni cong ci kaw, ñu daal di jal suuf sa ci kawam. Billaahi wallaahi tallaahi, foofu doy na kéemaan, lu mot a bàyyi xel la.
Macha Allah.
Gàcc nañ ko diisaay bu kenn xamul, boo xam ne kenn ku ko àggul xamoo ko. Diggante bu doy waar a doy waar. Gis nga ku koo xam ne yaa ngi may déglu, bàyyil rek ba nga xam ne ni gas nañu bàmmeel. Bu ñu gasee bàmmeel ba pare, dugg ci rek. Bu dee borom xel nga, nga dugg ci laa wax. Yow muy dund, nga daal di tëdd comme tëraay bi nga xam ni moom lañ ciy tëral nit ki. Duggal rek, dugg ci rek ba ca biir, nga daal di tëddee noonu bi nga déglu tuuti.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdi, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Noonu tamit la ñuy ñaanale Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Salim Mbacké di xalifaam, sunu borom yàggal ko fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal tamit Serigne Sidi Mbacké mu Serigne Abdou Lahat Mbacké, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal Serigne Abo Baraka ibnu Serigne Fallou Mbacké, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal tamit xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, sunu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Cheikh Mahi Niass Niassène, di ñaanal xalifu Laayeen, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex. Di ñaanal bu baax a baax a baax xalifa Kunta Kunta yi nekk xaadar fii si Njaasaan te ñu jóge fa démb, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex. Di ñaanal tamit ummatul islam bi yëpp, képp koo xam ne yaa ngi dégg samay kàddu, maa ngi lay ñaanal sunu borom defal la tawféex, defal la jàmm ak mucc si barke Cheikhul Khadim. Tey nag émission bi ñu ngi ko fas yéene waxtaanee comme lan daan ko defee rek, macha Allah, fii si Thiès, mu nekk Baqiya, bërëb bii di bërëb bu sëg yi Mouhamadou Abdoulaye Yakhine daal di koy sanc, def ko 1918. Foofu la ñuy defee émission bi tey si àjjuma bi mu tombeek vendredi le 1er mai 2026. Ni ñëwoon nemmeeku sëñ Souleymane mi nekk si barab bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Sëñ Souleymane, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo siyaar, maam Yakhine, di la sant yi tamit bu baax ci taxawaay bi ci liggéey bi, di ñaan Yàlla mu gën laa kàttanal ci liggéey bi, ndax jaamu Yàlla bu rëy la, ndimbalu jaam yi la tamit. Di ci santaale sunu kilifa di soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin. Di ci sant sëñ Muntaxa Mbàkke, di ci sant bépp kilifa daal. Ñu ngi ciy sant bépp kilifa diine rek, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di ci sant jullit Yàlla yi nga xam ne tamit ñoo bokk liggéey bi, di ci sant mboolem jullit. Waaw, maam Yakhine, ñu ngi siyaar bu baax rek.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Souleymane, si nuyoo gi, boo gisee nuyoo bi ñuy nuyu ñëpp, ndax ku lim doo matale. Waaw, ku lim doo matale, waaye ñi ngi ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan à travers Yakhine TV, Yàlla defal la tawféex ak mucc si barke Cheikhul Khadim. Waaye bala ngay seetaan émission bi, maa ngi ñaan si barke Cheikhul Khadim nga abonné te partagé, liggéey bi gën a yaatu, ndax loolu moo ñuy dooleel. Sëñ Souleymane, Tey ñu ñëw si armeer yi, mu tombeek àjjuma ji. Boo gisee mbokk yi, ndeysaan, ku nekk rek yaa ngi xool barab ba sa mbokk nekk, nga fexe ko yeesal wala nga siyaar ko. Loolu lan la lay jàngat saa su ne bu ñu ñëwee fekk la fi si armeer yi?
Waaw, loolu man su ma gisee jaam ñi ñëw fi di siyaare si, damay am maam yàqin kontaante bu réeree sax, ndax man bu ma sañoon ñëpp ñëw fi, ndax man xam naa ni ñëw fi la nekk ci ginnaaw ñëw fi, loolu bu ko ñëpp xamoon ñëppay ñëw fii, kenn du fi xaj. Loolu man xam naa ko man, ndax kenn ku ne xam na ni dem ci barab yi, loolee sunu borom moo ci sunu borom la bàyyeekoo. Ginnaaw bi Yàlla jëlee wàccee doomu aadama ci kaw suuf, gannaaw bi mu ko jëlee, gannaaw bi mu ko sàkkalee barab yi ñu koy denc, muy dencukaay yi di barab yi, gannaaw loolu dañuy nag dem leen ca barab ya. Ba mu ne dem leen ca barab ya, digal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jottali ko jaam ñëpp. Kon nag jaam ñëpp, jullit Yàlla yëpp xam nañ ni dañoo sant jaam bi mu ñëw ci barab yi.
Macha Allah.
Waaw, sant bi ñu sant jaam yi nag ñëw ci barab bi, waa lan moo ne ci ginnaaw loolu? Waaw, bokkul ak li nga xam ni rek yow sa yaay moo fi tax nga ñëw fi, wala sa baay, wala sa mag, wala jullit Yàlla yee tax nga ñëw fi, wala sa bopp tax nga ñëw fi. Waa lan moo nekk nag ci ginnaaw loolu? Li ne ci ginnaaw loolu nag lu yaatoo yaatu la, lu bari la. Kon xéewal kese la. Kon ñëw fi, jaam bu ma gis man ngay ñëw fii damay kontaan lool, xam ni yow ñëw nga ci sa ndimbal. Waaw, ñëw nga ci ndimbal li, di nga dimbale ñi nga fi fekk si, ndax xéwal gi ngay indi dinañ ci jot, waaye nag yow am nga ci ndimbal boo xam ni tey ak ëllëg la.
Macha Allah. Waaw, macha Allah, mooy li nga tënk rek, mooy ñu tënk ko rek, mooy ñëw fii moom day jariñ, ndax ñëw fii li muy njëkk a jariñ doomu aadama bi mooy delloo si boppam si Yàlla. Ndax tey boo duggee si barab bi nga xam ni ñi fi tëdd ñëpp ay doomu aadama la yoo xam ni dañoo nekkoon seen yite, daan dox di dugg di génn, yoroon seen i kër, yoroon seen i njaboot, ku nekk amoon activité bi doon def. Tey suñu borom moom la mënatoo jug fi nga nekk. Li la fay jëlee mooy bisu penc bu ñu demee ba taxawal doomu aadama yi ñëpp taxaw, dernier jugement yi, ku nekk nag muy atte ak sa jëf, loolu moo la fiy jëlee. Waaye li lay yokk sa tëraay boobu mooy lenn rek, mooy ay ñaan yi lay ñaanal. Léegi nag boo gisee doomu aadama génn àdduna, nga nekk ku ko jege, des fois da lay arrivé nga gis koo xam ni danaan sama soxna moom fi tax a jug. Kóllëre boobu ñuy wax sa digganteeg muy sa soxna wala sa digganteeg sa borom kër wala mu digg sa digganteeg sa yaay, kóllëre boobu xam ne naan kóllëre ginnaaw lay féetee, mais damay bañ loolu, kóllëre kanam la war a féete, maanaam bu kanam mooy nga sàmm ko. Waaw, léegi nag yow ndax dina lay jar, dina lay dal nit jóge fee chaque jour nga gis ko mu ni soxnaam wala mbokkam boo xam ne du ko fàtte si àddunaam, te pourtant am na ñu ko jege di duñ fay ñëw, mais kooku day sàmm loolu à chaque fois faaw mu ñëw daal.
Loolu nag maam yàqin, man ci sama njàngat boo xam ni maa ngi koy jàngat, ndax man ku ko xam ak ku ko xamul, su ma xamee ni yow sa mbokk mi ngi fii te doo fi ñëw, am na mere gu ma lay mere bu intérieur ci biir boo xam ne ni dama la koy meree lool sax noonu, ndax noonu may kontaanee ci ki nga xam ni dafa jàpp fii di fi ñëw, noonu laay meree nag ku fi dul ñëw itam.
Waaw, mais ñëpp nag bokkuñu ñeme armeel, te ñëpp ñu jagleelu ñu leen ñu ñëw armeel foofu, c'est yaa ngi xalaat lool.
Waaw, kooku xam nga loolu yëpp dëgg la, waaye fii moo gën a wóor fu waay mën a nekk. Loolu tamit baax na ci, ndax ki nga xam ne ni ñemewul fii dafa am kumpa rek, dafa am kumpa. Waaye man bu dul woon wattu bi may wattu fii damay tëdd di nelaw bu baax a baax, ndax fii a gën a wóor ci biti, fii a gën a wóor suñu kër yi, fii moo gën a wóor suñu kër yi, fii moo gën a wóor suñu néeg yi, sunu lépp lu ñu mën a am ci àddina laa wax. Yàlla xam na ne sunu barab yi moo ko gën a wóor, moo ko gën a am jàmm, moo ko gën a dal, moo ko ëppale lépp.
Waaw, mais loolu mi ngi aju si est-ce que kin ko dimbalee, ndax mën nga koo xam te duñ la ko dimbalee. Ndax tey fii nii ñoom ñu nekk fii nii, ndax ñoom Yàlla moo leen fi indi, ñu tëral leen fi. Ala kulli xaal, képp kuy dund dina am tëraay bi. Waaye am na ñoo xam ne dañ naan booy dund da ngay def yëfi kuy dund, soo deewee def kuy dee, ndax dañ naan ñaay kuy dund mënul bokk ak ki génn àdduna nekkin.
C'est-à-dire gis nga maam Yaqin, lépp lu mën a doon fi doomu aadama dem ba am ci benn tolluwaay, dafa am lu mu ko jaraloon. Looloo tax lépp lu mën a doon ci àddina, bu nit demee ba mën ci dara, daf ko doon jàng. Yaa xam muy métier, yaa xam lu mën a doon, da nga ko doon jàng. Maanaam ñëw fii, boo ci bëggee am ci benn tolluwaay wi tamit, da lay jaral da nga fiy ñëw, muy sa waajur moo fi tëdd wala sa soxna moo fi tëdd nag, da ngay am ak ngor bu toll ni nag ngay ñëw ci moom, am yërmande tamit. Parce que tamit ñëw fi nag dina confirmer ni yow ku am yërmande nga. Bàyyi xel ñii dina confirmer ni yow am nga yërmande nag intérieur. Ñàkk nag ñëw fii dina confirmer sa yërmande fu mu toll ak fu mu tollul. Fii nit ku am yërmande intérieur day ñëw fii. Nit ku baax day dikk fii. Nit ku baax du fàtte fii. Waxuñu nag, gis nga doomu aadama dafa am lu bari lu lay xëcc di la yóbbu ci yeneen i wet. Maanaam seytaan yi bëggul ko fi ñëw. Yaa ngi dégg? Kon nag nit ki moo war a di xataraayu fii, jaayante la ñëw bi, da ngay ñëw fi jaayante la. Fii ñëw fi jaayante la, ngay topp sa soxna ak ngay topp sa yaay ak ngay topp sa baay ak wala nga fiy ñëw rek pour julliti Yàlla yi. Yàlla xam na ni boo jëlul ak jaayante dara di ko denc ko ci sa bopp, doo fi ñëw. Parce que seytaan yi du la bàyyi ngay ñëw fii. Parce que fii ñëw fi dafa baax. Ñëw fi ci nit doomu aadama bi dafa baax, da lay fànkal lu bari, da lay dimbale ci lu bari. Fii ñëw fi da lay dimbale ci lu bare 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 bari. Ba noppi nag yow ki nga ñi nga fiy seet si nag, la nga leen di indil dañ ciy jot, sunu borom di leen ciy jottali, lépp leen di jottali. Gis nga ki nga xam ne ni dafa nekk ci biir géej, biir ndox, di waaj a lab, ku ko jox loxo rek la yëgtewoo. Dégg nga wax bi? Ku ko jox loxo rek la wute, te ku ko jox loxo dina la sant, dina la gërëm, dina la ñaanal. Fii nag moo raw nag, xoolal ku nekk ci digg ndox di fa waaj a lab. Kon seet si di war a seet si ñi nga xam ne nag dañoo tëdd fii, loolee nit gëm ku gëm Yàlla rek daf ko war a def, ku gëm Yàlla di koy def.
Macha Allah. Waaw, macha Allah. Bu nu ñëwee fii di nemmeeku, ndax boo gisee ajuma ji, gis nga roq bu nekk yaa ngi gis nit ñi taxaw di siyaar seen mbokk yi, te loolu dafa am solo. Ba pare ginnaaw siyaar bi doo sa yem, nga koy saraxel, dafa am solo, ndax doomu aadama bu génne àdduna day soxla sarax. Waaw, sarax si ginnaawam ni ngay sarax sarax si sooy dund, noonu ngay sarax soxlaa sarax si soo génnee àdduna. Kon ñu kenn mënu la ko defal mooy ñi lay jege wala sa am di jàmm yi. Kon dañuy fexe di leen génneel ay sarax, wala tamit di leen fexe tamit di leen ñëw di leen ñaanal. Waaye tamit bañ di jàpp ni ñëw fii rek, waaye tamit saa boo jullee ba pare nga fexe di leen ñaanal. Te ñaan dafa am solo, ndax ñaan mooy dooleel jullit, mooy dooleel doomu aadama. Beneen bi tamit, li doomu aadama yi di ñëwee fii di leen siyaar, noonu la amee tamit ñoo xam ne seeni pexe mooy ñëw fii di def ay yëf yoo xam ni day di ay maanaam ay liggéey, di fi suul ay liggéey. Ndax loolu booba tey amaatoo si ay cas wala gisaatoo ko?
Gis nga maam Yaqin, loolu nga wax léegi. Nga baal ma rek, ñi bokk baaxante lenn. Gis nga saa yu doomu aadama génnee àdduna ci bees bees bi, gis nga ñun mbokk yi nga xam ne ñun la jóge bàyyeekoo ci ñun génn àddina, dafa am diggante boobu fu ñuy toll. Foofu seytaane nag dañ koy dominer foofu ñun. Foofu seytaane li ëpp doole foofa dañ koy dominer. Pour mu dugg ci loolu dafay jafe foofa. Ginnaaw seytaane gi mu doon ak kàttanam bu Yàlla, maanaam bu Yàlla faatee ci ñun kenn, ñun ñi nga xam ne ñooy mbokk yi ci diggante boobu nga xam ne lañ koy waajal ba di ko denc ak yooyu, foofu seytaane daf fay néew doole. Foofu da ngay dellu siwaat sa xel ci Yàlla bu baax a baax, ndax gannaaw ki tëdd nii. Te di nga am tamit ay décision yoo xam ne ak ay yéene yoo xam ne nii di nga bëgg di ko topp di fi dikk. Ndax man dañ fiy denc koo xam ne soxnaam la, wala denc koo xam ne yaayam la, wala denc koo xam ne nii doomam la, wala muy soxnaam ak yooyu daa, wala muy lu mu mën a doon ci moom. Mais da ngay gis boromam danaan day jël décision ni moom du soree ak moom, dina fi ñëw, dina fi def nii. Mais saa yu jugee ci loolu nag, bu demee quelque temps tuuti, da ngay gis seytaane ni mu koy soreelee ak moom. Day dem sax ba moom mi taxawoon ci sama kanam ni ma woon fii du ma fi gëj, day mujj di fi gëj lool sax, day mujj sax abandonné. Yooyu de yëpp daf fi am, te loolu gënut.
Mooy bees bees bi.
Waaw, bees bees bi foofu seytaan Waaw, bees bees bi maanaam foofu seytaan yi daf fay néew doole.
Décision yi day bëri.
Parce que li Yàlla dogalu Yàlla bi nga xam ne ni daf ko dog fa dogal ni ko bëcc ci sunu kanam mooy néewal doole foofu seytaane, mooy jëmm ji nga xam ne mi ngi tëdd. Waaw, ñu xam ne nag foofu nag maanaam ci ñu ko mën a waxee doomu aadama dañuy xam ne Yàlla nag caaxaanul kon. Ndax doo kii tëdd nii moom démb rek mu ngi fi woon di wax. Léegi nag comme nelaw na, diggante bañ koy denc noonu day am lu nekk ci ñun.
Ci diggante bi ñu koy denc, da ngay gis ci nit ñi, da ngay gis ni ñuy mel. Waaye bu loolu weesoo rek, nga gis dañuy débranché waat, di rocceeku waat ndànk. Foofu nag seytaan yi day dugg di la fàtteloo yëf yi.
Léegi nag foofu nag dama fay duggaat tuuti. Da nga wax lu am solo. Maanaam jamono jooju bu nit faatoo, aal yi day bari, ndax koo daawul dimbali si bi mu feebaree, bi mu génnee àdduna, li ngay njëkk a def mooy bu dee nag sax attan nga ko, da nga koy jënd. Bu dee ndugg mooy ceeb ak diwlin yëpp, da nga koy jënd si saa si. Bu dee engagement sax da nga koy def. Mën nga toog ñu koy denc sax, nga gis ku taxaw ni man maa ko warlul bépp borom. Te bu ñu demee ba yëfi jàll, maam da lay leer ni kooku amul benn bor boo xam ne dina ko mën a warul. Te da nga gis ku tëdd rek am na bor yoo xam ni dina nekk sa ginnaaw. Loolu moom dafay bari, ndax da ngay gis nit ku xaw ni engagé, ku mu ameel man nga ñëw si man, ku ko ameel tamit nga ñëw si man. Te bor boobu boo ko gàddoo yow da lay toppaat. Engagement yi laay wax. Tey da nga gis sa nit génn àdduna, mu nekk sa rakk wala mu nekk sa mbokk la jege, nga ni jël naa charge njabootam.
Waaw, xam nga.
Xam nga yooyu man si engagement yi laay wax.
Xam nga maam.
Te yooyu da lay leen doo ko mën. Bu yëfi jàllee rek àll bi day rees.
Xam nga loolu.
Waaw.
Loolu ba tey ci biir li ñuy wax la, ndax yow mi nga xam ne yaay def loolu, xam nga ne li ngay def yow teguwul fenn. War ngaa seetaat sa bopp. Li ngay def teguwul fenn, ci ay àll nga.
Très bien.
Ci ay àll yooyu nag da ngay fexe àll yooyu nag mu sax ci yow. Nit ki da ngay fexe digg doom ci mbiri sunu borom, jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla mu set benn yoon. Waaye di def yenn yi yooyu maam yàqin yooyu da ngay sonal sa bopp rek. Ah, nit ki seetal li ngay def, li ngay def Yàlla xam na ko. Yow li ngay def yëpp Yàlla xam na ko. Xam nga nit ki du nekk di dund ak yow lu bare bare nga waroon ko mën a séq ak moom, séqoo koog moom, ndax àddina rek nga topp alali muy alali àddina, mu daal di faatu rek nga am noo taxawee. War ngaa seetaat sa bopp. Nit ki seetaatal sa bopp, yooyu du dara. Yooyu baaxul.
Ndax des fois da ngay gis maam, loolu dama ko gis lu baree baree bare, ndax da ngay gis doomu aadama yoo xam ni bu ñu génnee àdduna, seen 3 fan yu njëkk yi moom, maam ñi leen gën a jege wala seen am di jàmm dañuy jël ay engagement yoo xam ni personnel la, ku ko dégg rek sa xel day dal. Waaye bu yëfi jàllee rek ñu fàtte leen. Man damay gis ñoo xam ne kër yu bëri yoo xam ne tas na. Maam li koy tas mooy da ngay gis ku am alal, am lépp, macha Allah, mu ñu denc jëmmam jooju muy xaritam wala mbokkam, mu nga wax ni kat dinaa jël charge njabootam, fépp fu mu leen féete woon dinaa leen fa féete. Mais bu demee ba yëfi jàll, yow dootuñu la gisati, te loolu baaxul. Doomu aadama booy dimbali dooy def ngisal yooyu, loolu baaxul. Nit booy def te Yàlla rek tax, da nga koy dimbali, da nga koy def te muy dëgg si yow, ndax mën nga koo def sax te doo ko wax.
Nga moom yàqin maa lay tëjalee wax ji ci benn affaire ci loolu mooy xam nga yow da ngay gis koo xam ni day def sax ci wàll gu mel nii ngay wax nii, mu def ko ci ginnaaw gi ki nga xam ne ni dëddu na, moo xam lu mu doonoon ci moom, te ba muy dund def ko, ba muy dund tegu ko fi mu ko war a teg, mu nelaw rek tey nga daal di am noo taxawee. Taxawaay boobu ñu baree bari ci seen tolluwaay bu ñu ko gisee dañ naan kii de def na lu baax, lu baax la def, nangam nangam, di la ci tagg sax. Fekk yow loolu sa jëf jooju nga jëf di nga ko layoo ak sunu borom ëllëg, te di nga ko layoo ak jëmm jëng ko defal, parce que yow fi nga ko tegoo ko fenn fu kenn xam, ba muy dund tegoo ko ci yoon, mu tëdd tey nga dem jënd nag wala nga def ci loo xam ne waroo ba muy dund defoo ko, te moom te ndax nit ki nga xam ne dafa dëddu dafa am lu mu bëgg de, dafa am lu mu bëggul de. Ni mu nee mu noonu, bul defa ne dafa da nga koy jàll li la neex de. Am na lu mu bëgg, am na lu mu bëggul, Yàllaa ko fi nekkal nag. Moo tax may la am na jëf yoo xam boo ko jëfee ci ginnaawam, su ëllëgee nit ñi nga xam ne ñu ngi ko doon gis ni yow kat li nga jëf jëf ju baax lay di ëllëg di nga ko layoo layoo bu wax xat yow.
Waaw, macha Allah, ndax doomu aadama moom, li may wax rek, li gën a yéeme si moom mooy ñi si ëpp mooy gis wanewu mooy ñu ni diw day, te li may politique bi am si dëj sax moo ma njëkk a jaaxal. Diw day moo indi nangam, diw moo dëj dëj bi, wala bu ñuy gërëm dañuy gis koo xam ni dafa nekkaloon doon moom sa hôpital ba, wala mu nekkaloon doon sa kër ga, di yëkkati, di tëral, di jox mu lekk, di jox mu naan. Nga gis ni mu am coono jam sa dëj yëpp, waaye bis bu Yàlla dogalee mu daal di ka mu doon toppatoo, Yàlla moom ko, bu ko moomee dañuy ñoom kooku jëfam fàtte nañ ko. Kooku jëf ji ni ëpp li ñuy ràññele mooy ki ëpp taxawaay si dëj bi, mooy koo xam ni moo indi nag ba, wala koo xam ni moo indi ceeb bi, wala koo xam ni moo indi maanaam liy dëj dëj ba, wala koo xam ne mu ëpp engagement. Kooku leen waaye moom day margo ba lépp la sa waroon moo ko taxawee. Te loolu dafa nekk loo xam ni man ànduma seeg maam, waaw, ma ànduma seeg nit ñi. Li tax man ànduma seeg nit ñi, nit bu muy buy dund da nga war a fexe am taxawaay si jëmmam.
Am taxawaay si njabootam, am taxawaay sa diggante maanaam sa ki nga bokkal. Waaye doo bàyyi ba mu génn àdduna nga bëgg a ñëw wane benn présence boo xam ne amul benn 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 impact. Te loolu gis laa ko jàppee. Te léegi dëj yi léegi boo xoolee nit ñi sax yàqamte nañu tey bu ñu duggee bala ñu koy denc rek. Te li sunu borom digle mooy bi bu génnee àdduna, li njëkk si moom moo nga fexe ko jébbal boromam, ndax boromam moo ko sàkk, moom moo la ko gën a yittewoo, moom mi ko fi jëlee. Waaye propagande yi ngay gis te doo gis benn kilifa diine boo xam ni sësu nañ si ñoom ñu denc leen taxawaay ba yàgg. Bala ñu leen yëgle ni denc kii na leen rek, faaw ñu teel a denc ba pare soog a yëgle, wala ñu denc ko discrètement te kenn du xam, kenn du leen xamal daal li tax loolu, parce que li Yàlla bëgg sart yooyu la ñuy doxee. Mais nit day faatu, ñu téye ko si margo ba, daa di fay taxaw lu yàgg bala ñu koy jullee. Dinañ wax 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 wax, buñ ko jullee ba pare, buñ ko indee si armée. Te lu lépp li ëpp solo mooy fexe moom ñu ñaanal ko, am taxawaay, sàng ko, suturaal ko, taxawu ko taxaw boo xam ne moom la sunu borom bëgg si jëmmam. Loolu moom ñu ngi koy wax ñëpp, ñu si soññaat doomu aadama yi. Doomu aadama dafa nekk koo xam ne lu am valeur si Yàlla, te ñun ñoo war a mën a jàppalante suñu biir. Hôpital yi bari nañu fa tëdd te seeni mbokk yi am alal ñoo si ne. Seeni mbokk des fois da ngay gis nit koo xam ne day nekk hôpital, problème ordonnance të ko, mais bis bu génnee àdduna nga gis fa ay xeetu oto yoo xam ne wala xeetu ni bu nee la diw ak diw ñoom ñoo bokk lépp rek, da nga naan ma déedéet. Waaw, loolu dafa bëri.
Gis nga maam yàqin, ma di ci gis tamit ni gis nga nit day nelaw. Comme man damaa ne ci barab bi fii, mbokk yeeg dëkkandoo yeeg yëpp ñoo ñu daal koy denc. Bu ñu dencee boromam ba pare, xam nga dañ koy daal di wan ginnaaw daal dem. Gannaaw bi nga xamee ni Yàlla def na dem nañu, su fekkee ñoo xam ne jege nañu ma, ndax yenn saa Yàlla daf may yemale ci ay saraxam ak waaw yu mel noonu ba ma gis ko, ma gis leen. Waaye bu ma nattee sarax bi nga xam ne ni moom, bu ma nattee sarax bi nga xam ne moom la ñu, bu ma nattee sarax bi nga xam ne moom la ñu nekkee di ko def. Ma natt man tamit, ma natt parce que man mi nekk ci bari, ma natt jëmm ji nga xam ne moo tëdd fii, moo waral sarax bële. Su ma defee su loolu amee, gis nga bu loolu amee, bu loolu amee, damay xool, ma xam ni damay xool, damay natt maam yaqin jëmm ji nga xam ne moo tëdd fii. Ma natt fi nga xam ne ni foofu la ñu nekk ñoom di def sarax ba, maanaam coow la fa am ak la fa am. Ndax yenn saa yi nag Yàlla day def ma jóge fii dem am loo xam ne dama ko séq ak ñoom, ma dem fa di ko jëli ca ñoom. Su ma demee loolu, ndax Yàlla may nattoo noonu de, su ma demee ca sarax ba wala fa kër ga dëj ba am, ma dem fa doon jëli la ma fay war a jëli. Su ma demee rek immédiatement, bu ma demee ba xool leen rek, gis ñoom nañu taxawee ci jëmm ji dem ak la ñuy def foofa, ak mooy wàññeekuwaat ñëwaat xoolaat fi jëmm ji tëdd, dama naan yee, doomu aadama war a xoolaat boppam. Ndax nit ñi gannaaw bi nga xamee ni ànd nga ak ñoom, gannaaw bi nga xamee nelaw nga, gannaaw bi nga xamee ni suul nañ la, gisatuñ la. Ñi ëpp gisatuñu la. Lan la ñuy gis léegi? Li ñu war a jëflante ci àddina moom la ñuy gis. Ña ngay xool sarax ba nu ñu ko war a doxalee, te doxalinu sarax ba yow daanaka amatoo ci cër bu bari. Parce que ña ngay coow jëm feneen. Ñu ngi def yenn façon defin. Yow nag nga tëdd fii ni lew, xamuñ ci loo tëdd. Man mu leer ma ni ma jàngat ñaar yi xam ni kon doomu aadama bu nekk, wallahi billahi, boo ma déggee bàyyil sa xel, barke salaati fatiha. Boo ma déggee man ku ma dégg, barke yonent bi laa wax, doomu aadama bu mu mën a doon, barke yonent bi, na nga bàyyi sa xel ci sa bàmmeel. Yow kese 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 yaa koy wéetoo. Yow dong yaay lijjanti loolu. Koo mën a yaakaar te jaamu woon Yàlla, bàyyi woo woon xel bàmmeel, jëf-jëf ju baax, koo mën a yaakaar di nga ko rëccu foofa. Rëccu dina la dikkal. Koo mën a yaakaar boo bàyyee la Yàlla waxoon, di nga ko rëccu. Ndax koo fi mën a yaakaar moom ma nga woon ca la Yàlla santaane woon. Kon yow tamit da ngaa war a nekk ci li Yàlla santaane woon. Soo fi yaakaaree Sëñ Tuubaa wala nga yaakaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax demoo doon jéem ca la Sëñ Tuubaa daan def, wala jéemoo ca la Maam Cheikh daan def, wala jéemoo ci la Rasulullah yàqin daan def, sëñ bi doo leen gis, doo fa fekk loola. Ndax ñoom newuñu woon ca loola.
Ci li Yàlla waxoon ci lañ nekkoon. Kon yow tamit ku mu mën a doon, nekkal ci li nga xam ne loolu la Yàlla wax, mooy booy def na nga def te Yàlla tax. Defal te Yàlla tax, ndax koo mën a doon bàyyil sa xel ni dañ lay indi fii. Ku yambar moo mel ni man, moom la ñuy wax mu gas, ñi daal di gas, ñi daal di lay suul. Jàngat yama cay am yëpp moo tax may wax ni yow mi nga xam ne ni maa ngi wax nga di ma dégg, balaa maa faatu man li bàyyil sa xel faatu googu nga xam ne ni jëmlal nañu ñun ñëpp waajalal sa bopp, ñu bokk man ak yow ak keneen ak keneen ku mën a doon, ñu waajal suñu bopp ba nga xam ne bu ñu faatu dikkalee rek, bu ñu jàppee indi ñu fii, su ñu suul ñu fii rek, waaj googu dinañ ko fekk waajaloon nañu fii ñuy ñëw. Su ko defee Yàlla mën nañu fee dimbali ci yërmandeem. Dégg nga, ndax nag bàyyi xel gi dafa am solo nag. Waaw, waaye doo ñàkk a bàyyi xel Yàlla, ñàkk a bàyyi xel, ñàkk a bàyyi xel ba xëy nag daa di nelaw, te yaa ngi newoon ci yeneen di def ay defin yoo xam ne ci àddina rek la yem. Defu ngistal yeeg yooyu yëpp ci àddina rek la yem. Nit ki booy def da ngay def te Yàlla rek tax. Jëf ji nga xam ne nit da ngay jëf jëf doo xam ne la nga jàpp ne yow sa jëf ji sax yow ak Yàlla ak ki nga ko siqal rek ko xam. Waaye bul jëf ngir kenn di la gis. Yooyu yal nañ ci Yàlla musal.
Macha Allah.
Waaw.
Yal nañ ci Yàlla musal. Yaa ngi wax nga lu am solo si doomu aadama bis bu génnee àdduna, ah bu la xasee ba jébbal la sa borom daal lay tëral fii, ñi la indi woon ñëpp lay wan ginnaaw dem, te ñu ngi lijjantiwaat nan la ñuy def ba xewal la. Waaw, xewal lan lay def, mooy nan lan lay toggalee ay añ, nan lan lay maanaam nan la ñuy organiser sa bis yow. Léegi nag yow loo war a organiser yow sa bis bu mujj, sa bis bu mujj mooy wali ku li darajaati mi waamilu, sa jëf rek moo lay fekk si sa bàmmeel. Kon nag ku nekk rek na nga bàyyi xel ni maanaam lépp loo mënti def si lu baax, nga xam ni bis dina ñëw bu la xasee ba rëcc la dootoo ko dabooti. Mooy alerte beneen bi tamit mooy doomu aadama yi ñëw fii di suul suuli liggéey yi ndax dëddale doomu aadama, wala ñuy yàq doomu aadama yi te deful leen dara, wala ñuy yor seen xolu kiñaan yi, ku ñu gis war ko maanaam waxal lu baax di ko waxal lu ñaaw, wala fiiraange yi am yenn détails yu baree bare bari doomu aadama xolu kiñaan yi nañ ko génne suñu kii. Koo gis mu am tawfeex, am alal wala mu am lu mu mënti am, yow yéene ko ko, nga xam ne loolu moom la ko sunu borom jagleel. Ndax nit nan nga war a ñeewee doomu aadama ki la gën a ragal Yàlla, te ki la gën a ragal Yàlla boo ko bu fekkee moom ngay roy, wallaay azim loo am rek doo ko gis, Yàlla rek ngay gis. Kon nanu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Beneen bi tamit du ma ko wax te du ma ko daaneel, muy li lëmbe àdduna, muy borom ñaari tur yi. Dañ koy wax fii ñu nekk nii si armeer la ñu ne. Ndax am na ñoo xam ne dañ naan émission yi ngay def si armeer yooyu, mais émission yi ñu def si armeer yi suñ ko deful si armeer yi, am na ñuy def émission feneen te ñu ngi leen koy ñu ngi koy def, ñu ngi koy def nit ñi, mais fii nii fii dañ fi war a taxaw wax ak nit ñi ni lii moo fi am. Ndax fii bokkut ak suñu kër yeeg ak suñu kii, fii beneen vie la, te vie bi fii ngay mujjee, te fi ngay mujjee buñ la ko teelul wan, maanaam bala nga fay ñëw di nga xam li fi ne. Moo tax ñuy def émission si armeer yi. Borom ñaari tur yi suñ ko waxee, góor bu la Yàlla sàkkee nga nekk góor, mun la kat warlu naa la nga am ñeenti soxna, ñeenti soxna nga daal di kay nga si sa dund. Yow nga ni yow loolu teg nga ko fële, xaaral ma def li Yàlla bañ. Te loolu li Yàlla gën a bañ mooy góor a góor di def noo xam ni suñu borom da ko sib. Te gis nga léegi jamono ji ñi nga am yaakaar ni ñoom ñoo la war a waar si diine ji, tey jii ñoom ngay dégg si yu mel noonu. Te li gën a bon mooy Yàlla sàkk la ngay góor ba pare nga ni da ngay même soxna yi tamit nga nekk jigéen, Yàlla sàkk la ni la yow da nga war a am borom kër, nga dem di dund leneen lu bokkut ak loolu. Bis boo génnee àdduna, wallahi azim, ndax ku nekk rek ni nga deewee noonu ngay dekkee. Te ku nekk si sa dund nan la sunu borom sàkkee, nan ko doon jaamoo, livre boobu dañ la koy tegal de A à Z, mooy écran bi, lépp loo sa dund dinañ la ko wax. Kon ñëpp mën nga nëbb doomu aadama yi, waaye Yàlla kenn mënu koo nëbb, ndax moom mooy borom kun fa yakun, mooy lépp, mooy lépp. Kon nan bàyyi xel loolu. Borom ñaari tur yi, képp koo xam ne da nga see ne ndax alal, képp koo xam ne da nga see ne ndax bëgg nekk à l'aise, wala képp koo xam ne da nga ko ne ndax yëfi àdduna, bu yeboo nga génn si, bu yeboo nga génn si, amul solo. Waaw, amul solo de.
Loolee maam.
Waaw.
Loolee ndax jullit bi fii ak li mu jàpp ni moo baax te Yàlla rek tax, fii ak yéenewu ko mboolem jullit ak jullitam manqué na lu bare bare. Yaa ngi dégg, ba tax na comme man Yàlla dama nattoo ci diggante bi may dund nii, xaw ma ba xam dinaa fekkee ci kanam tuuti, xaw ma ba xam dinaa sama bis bi tey dina àgg. Man daanaka mën naa ni bii ci guddi sax Sama ñi nga xam ne ni jege nañu ma ci sama ginnaaw, wax naa leen sax loo xam ne ni bëgg naa ko ci sama ginnaaw. Man Souleymane bii ci guddi, Yàlla seede na ni dénkaane na, bokk na ci sax ma dénkaan yeesalaat, dénkaane waat saa bopp man bii ci guddi rek, taxaw mënu woon yow di nga fi ñëw. Kon doomu aadama bi tey jii tamit, barab bi tamit tey jii beneen tey jii daal, tey jii sant Yàlla, ndax barab bi tamit dafa mel ni ci misaal nga yor tey jii, dafa mel ni ci misaal nga yor tey ab téere. Téere bi nga yor, fi nga toll noonu, nga di ko jàng, di ko jàng ba jàpp ni jàng nga ko, nga ubbi feneen. Tey jii barab bi dañ fa ubbi beneen bunt. Barke Maam Cheikh, beneen bunt fi ubbeeku. Yaa ngi dégg bu baax. Kon doomu aadama bi laa bëgg man, comme Yàlla daf maa nattu ma nekk koo xam ne damay gas. Waay waay waay, kër gi doy na waar. Bàmmeel garaaw na, doy na waar.
Nan la doy waar?
Laa ilaha illallah, maam yaqin, maam yaqin, bàmmeel doy na waar. Barke salaati fatiha, bàmmeel doy na waar. Bàmmeel, yow mi nga xam ni rek yaa koy gis nii rek, nga gis ko ñi daal di koy gas nii ba noppi nii rek, jëm ci nam mel rek, ak nga xool jëmmi doomi aadama ji nga xam ne dañ koy jël dugal ko ci biir, daal di wàcce suuf si ci kawam. Maam yaqin, loolee ci sutura soo xam ne fa lañ mën a di yem nii rek doy na waar, maam yaqin, barke yonent bi. Kon nit ki ci jëmmi boppam war naa seet li muy def. Man war naa xool man li may def bu baax. Barke man war naa seet man li may def bu baax, ndax bàmmeel bi may gas. Barke salaati fatiha, bàmmeel doy na waar.
Macha Allah, sëñ Souleymane, li nga wax daw na yaram te war na bàyyi xel bu baax. Bàmmeel doy na waar, bàmmeel xat na, bàmmeel lëndëm na, bàmmeel yéeme na. Waaye doomu aadama yi nañu xam ni koo xam ne buñ xasee ba dugal ko fa, dootoo fa génnati mukk bay laa yëmu dini. Te yaa ngi daw guddeeg bëccëg, di daw ngi sa bopp, ngi daw ngi sa àdduna, waaye bis bu la dee ganesee nga mel ni musoo dund. Kon nag nañ bàyyi xel loolu. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ñoo ñëwoon seen émission yi tey si àjjuma ji, tombeek le 1er mai 2026. Boo gisee nag ñu koy def di ko fàttali à chaque fois, ñu koy def rek pour xamal doomu aadama yi lépp lu waay di ne, lépp lu waay di def, na nga bàyyi xel ni bis dina ñëw. Loo doon def si lu baax, bis dina ñëw dootoo ko tal. Loo doon def si safaan, bis dina ñëw doo ko tal. Waaye li lay jariñ mooy lu baax la nga nekk woon, li lay dimbali mooy lu baax la nga nekk woon. Kon nag doomu aadama, bul ngand ngandul, bul rëy rëyu, buy jaay taar. Taar mooy nga yëg sa bopp, jàppal ni yow bis dina ñëw, dara bis dina ñëw. Maanaam est-ce que nga jàpp ni bis dina ñëw, dina la àdduna dee dina la ganasi? Ndax tey di nga ñëw nekk soxna su rafet, wala nga nekk góor Yàlla bu jantal, yor xaalis, yor lépp, defoon ni yow àdduna yow yaa ko moom. Fekk yow bi boo xoolee nattee sa bopp, yow bi ngay gane si àdduna, liir gi nga doon, mënuloo sa bopp dara. Danoo ñëw, nga ñëw, ñun la liir nga, ngay ñu lay taxaw di la taxaw ba nga jàng dox, ba mën dox, ba mënal sa bopp, ba dem ba tey ba bay defal sa bopp ba tey ba mën. Waaye ki la jëlee si ki la indi si liir, kon bis bu la yóbbee si néew rek ka kon nga xam ne kooku mooy moom, mooy kenn ki, mooy suñu borom. Kon nanu bàyyi xel lool, foo mënti nekk si àdduna bi, foo mënti nekk si àdduna bi, boo naree def naka su dul noonu rek, xalaatal ni bis dina ñëw dinañ la tëral sa bàmmeel. Kon Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ñu ngi sàkku ngeen di abonné te partager liggéey bi di gën a yaatu. Te Yàlla nu Yàlla xiir su lu baax, Yàlla nu Yàlla xiir su lu baax, Yàlla nu Yàlla xiir su lu baax. Lu baax nag daa yaatu, lu baax daa yaatu de. Waaw, lu baax daa yaatu, mooy boole ay nit, waxal nit ki lu baax, di jaamu Yàlla te yéene ñëpp jàmm, tey wax lu baax, di def lu baax, di fekk lu ñaaw nga rafetal ko, di fekk ñaar ñu jaxasoo nga fexe ba jubóole leen. Loolu daa bokk ci jaamu Yàlla. Kon nag Yakhine TV mi ngi noonu, la chaîne de la certitude. Sëñ Souleymane di la gërëm bu baax sa taxawaay, ndax saa su ne su ma ñëwee ni la émission bi dama ko soxla rek, si lu mu la fekkoon da nga koy bàyyi ñëw taxawee ko. Kon ñoom jëmm yi mel nii, saa boo leen ñëwee si bare bi, da leen fexe di leen yëkkati ay addiyee di leen ko jox, ndax addiyee yooyu nga leen di jox, wallaay azim, mooy sa yokkute, mooy sa tawféex, ndax ñoom demuñu fenn, fii rek la ñuy yendu, fii la ñuy xëy ba ngoon ñu wàcc dem seen kër. Kon képp koo xam ne rek maanaam da nga ñëw siyaar si ak foo mënti nekk rek, nga yëkkati sa alal fekk leen fa ne, nga yëkkati barkeeloo ko seeni jëmm, barke Cheikhul Khadim yokkute lay doon ci yow, waaye du la wàññi. Kon suñ Souleymane, ñu ngi lay siyaar di la ñaanal suñu borom defal la tawféex si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, macha Allah, jërë ngeen jëf. Ah noonu day tëj bi kii na.